Ñi gëmul Yàlla si nga xamante ni gëmuñ Yàlla la am na si ñoo xam ne ñu dingi tale ñooñu leen di jël. Xam nga Sëriñ Tuubaa ñun dañoo def ñu jàngal lépp, ndax maam borom Tuubaa mag ñi ko waroon lépp lu mat a laaj laaj nañ ko, lépp lu jar a laaj laaj nañ ko. Bañ ko waree ne ko ba murit yi, ban murit mooy murit bu dëgg? Mu ne murit loo sori sori te dëggal te def ci yoon yaay ka dëgg, yaay murit. Loo jege jege te dëgg woo yaay ka yow bokk la, yaay ka sori. Kon atkat yi nii dañ dëggal seen bopp, sànni ji la Kédougou ak sànni la ca Tamba benn la rek. Bés bu fi gouvernement bu dëggu ñëwee, yéen ña nga xam ne yéen ba yóbbu Kédougou Tamba, yéen la ñuy jël andi leen. Mais bul jël prévalence mukk di lor nit ñi pour jël ko pour maanaam naf si bopp. Al attekat bu ko ci def, billaahi wallahi teg leen ko bët, yàgg yàgg musiba wu ree koy topp ak njabootam, te du mukk njabootam duñ mën a dem fenn. Te lii man maa la ko wax. Kon Macky Sall doxalal dëgg. Réew boo ko yore doo ko yore si lu la neex doon koy teg.
Jërëjëf, jërëjëf. Voilà, ñu jaajëfal ko baax a baax. Ñu jëli keneen ci 77 227 12 12. Allo, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw sëñ bi, dama bëggoon a participer ci émission bi.
Yaa ngi en direct, noo tudd, foo ñuy woowee?
Waaw, man maa ngi leen di woowee Thiaroye sur Mer.
Thiaroye sur Mer, yow rek la ñuy déglu waa Thiaroye.
Man dama bëgg participer wax ju gàtt ju guddul. Wax ju gàtt gi mooy gu guddul mooy dossier Adji Sarr bi dañ ko yëkkati 2021, mu rey 14 personnes. Blessé 600 presque personnes. Allo, yaa ngi may dégg?
Yow rek la ñuy déglu.
Ñu mu blessé 600 personnes. Allo.
Allo, yow rek la ñuy déglu.
Ñu jël nit ñëpp dugal ci kaso bi. Après ñu négocier tëj dossier bi. Ñoom ñu dem, ñu ne wutiwaat nañu doole. Bu ñu wutiwaatee doole, ñu dem ba élection des presque 9 mois, ñu jël dossier bi ubbiwaat ko. Ñetti salaamaaleykum, maaleykum salaam, ñeenti bakkan rotagum na ci. Man maa leen di waatal lii tey, barki Seydina Muhammad laa leen giñal. Gis nga dossier bi suñ ko bàyyiwul teg ko ci suuf, barki yonent Yàlla Muhammad moom mooy taal Sénégal. Léegi nag dama seetlu lenn ci réew mi, léegi dañuy jàpp nit, journaliste yi la ñuy yónni ñuy chargé ki ñu jàpp, comme lu mel ni dama koy tudd lu mel ni l'Observateur. Lenn laa leen di wax pour ñu xam ko, gis nga dossier bi bés buñ ko bàyyiwul ba ñu songaat dossier bi ba fa mu nar a jëm mu jëm fa, du ngeen am télé bu ngeen xëy, du ngeen am rek ñuy chargé dossier bi, lépp lu ñu leen mën a jox ba ñuy chargé dossier bi. Wallaahi taalaahi, dossier bi fa mu jëm, nit dina xëy bëgg a ndékki, doo gis bitig boo jëndee. Yàlla nag suturaal nañu ba yëf yi fay na, waaye gis nga dossier bi buñ ko arrêté wul, barki yonent Yàlla Muhammad, man duma waxan, seex naa ñetti yoon li ma Yàlla woon, barki Muhammad. Su dee jëlal sama numéro bii nga teeku, dossier bi buñ ko arrêté wul, bu dee du def Sénégal dóom ba nit xëy bëgg a ndékki du am bitig bu mu ndékkee, barki Muhammad woo ma ne ma soxna si da ngay fen. Ngir Yàlla ak jëmmi Seydina Muhammad, ñun dañuy yalwaan ngir Yàlla, ngir Yàlla, dossier bi nañ ko jël teg ko ci suuf. Juge boo koy àtte nag na bu ko Macky Sall sacrifié, ndax dossier bi juge bu jël risque ba àtte ko, say njaboot dinañ la ñàkk. Dossier bi baaxul ngir Yàlla. Léegi ñetti doomu jàmbur tey, Auchan yi ñu yàq ak super kii yi ñu yàq, Auchan pertul ndax Macky Sall dina ko fay lépp, tubaab bi du ñu perte, baadoolo yi ñeneen ñi ñoom ñooy perte. Waaw, ñun ñi sénégalais yi ñu yàqule ñoom ñooy perte, ndax tubaab bi du ñu perte. Ousmane Sonko affaire am Yàlla da ci dugal loxo, Yàlla dafa dugal ci yëfu Ousmane Sonko loxo, nañ ko bàyyi ngir Yàlla, ñëpp dem élection, ku Yàlla jox ndam nga jël. Ousmane Sonko yëfam du yëfu nit kese, Yàlla da cee dugal loxo. Macky Sall de billaahi wallaahi, jëral sama numéro bi, dossier bi su ko bàyyiwul, bu dee Sénégal du doon dóom, woo ma ne ma soxna si fenkat nga, te man maa la wax di man wallaahi yéen seen liggéey xam nga lan la war a nekk, di xëy ci dossier bi di ci goon pour dossier bi ñu teg ko ci suuf. Waaw, jël leen dossier réew mi, nañ teg dossier bi, kilifa diine ñu ngi noppi, waaye ku yaakaar ne aar nga sa dëkk, bés bu réew mi tàkkee ba sa dëkk du tàkk, nax nga sa bopp. Bés bu dëkk bi tàkkee, Sénégal dootul amati, Sénégal dina doon dóom, nit dina yeew bëgg a dem bitig du gis bitig. Te ma wax naa leen ko, bindal li ma la wax ci fan yu néew, bu ñu dof dofloo bañ ne condamné nañ Ousmane Sonko, wallaahi Sénégal dina doon dóom. Man maa di dina xëy yenu ëmbam di wut dëkk bu mu dem. Man maa la wax lii man, te bindal li ma la wax.
D'accord.
Salaamaaleykum rahmatullah.
Jërëjëf, ñu dem jëli keneen ci 77 227 12 12. Allo, salaamaaleykum.
Non, dose boobu sax baaxul sax, parce que bii nu ma ko.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax. Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Maa ngi leen di tey bu baax a baax a baax, Digital FM. Naka mu, maa ngi leen di woo depuis
Ñu ngi sant bu baax kay, alhamdulilah.
Macha Allah, macha Allah. Waaw, bëgg a participer ci seen émission.
Yow rek la ñuy déglu.
Lenn am na. Ñu bëri dañuy jaawatle Casamance ak de l'autre côté, mais xamuñu ni ñun ñu ngi juddoo ci xeex, màggee ci xeex, gis suñuy ree, suñu paay, suñu yaay yi, suñu mag yi. Ñu war a xam ni fii la bokk.
Allo.
Sooy attaqué nit, sooy songu nit, bàyyi ko xel bu baax, jéemal xam ki ngay attaqué, ki ngay songu.
Dafa mel ni déggante bi ak ñu moom xaw na des de. Bu ko defee mu bu dee réseau, jafe-jafe réseau la, mu déplacé rek. Ñu jëli keneen ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam,
ñu ngi sant ba, alhamdulilah.
Dañu bëggoon a fàttali ci émission bi.
Ñëw rek la ñuy déglu. Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Maa ngi leen di woowee diwaanu Mbour.
Diwaanu Mbour, allez-y, yow rek la ñuy déglu.
Man de dafa am ñaar yu ma ciy joxe rek. Li tax ñuy woote sax dafa fekk ni am na loo xam ne ci jaru ko ci yoon, parce que ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Parce que Adji Sarr mii tax tey jii lii nii xew, yaakaar naa bu fekkoon ni lii nii bu génte ne lu mel nii moo leen ciy fekk, moo ciy fekk Sénégal, yaakaar naa du def liñ ko sant, du ko def. Allo.
Yow rek la ñuy déglu.
Mais may déggal waxu soxna soosu génn léegi ngéej xawma. Allo.
Yow rek la ñuy déglu, yow rek la ñuy déglu.
Nañu bàyyi xel waxam ji bu baax a baax a baax. Nañu bàyyi xel waxam ji. Man fi mu toll nii may wax ak yow, dossier bi bu ñu ko arrêté wul, nu ma rawalee sama njaboot laa bëgg pour ñu génn réew. Donc fi ñëw vacances nag, mais bu ñu arrêté wul dossier bi, sama njaboot bu ma mën a rawalee nga génn réew mi, dinaa ko rawal. Di ñaan nag Yàlla def ci jàmm bu baax a baax. Te Macky Sall aussi mu delloo si xelam, xam ne àdduna lu dul jeex amul, nguur yëpp ay jeex. 2012 avant may voyager, man ci ñu ko doon xeexal ci laa bokk. Ci ñi nekkoon Mbuur di taal ay pono ko def lu nekk, man ci laa bokk. Tey jii bu ñu ko xeexalee tey ba war a jëm élection, moom warul bokk wa ilaa nit ñi amatuñu kii ci moom pour voter ko, nga xam ne nit ñi ko faloon ko ñoo téye war seen loxo ni carrément Ousmane Sonko lañu gis. Man daal sëñ bi, bu fekkoon ne moom amoon na ay ministre conseil, nañ ko conseiller mu bàyyi doomu jàmbur bi. Loolu daal laa ci amoon lu may wax. Maa ngi jégalu nag.
Ñu jëli keneen ci 77 227 12 12. Allo, salaamaaleykum.